Maanaam bërki démb dañoo dégg ay information que ni Ousmane Sonko dafa takk ñetteel. Ban jàngat aussi nga am ci loolu? Nit ñi ñu ngi koy wax, ku nekk ñu ngi ci yey di yàbbi.
Waaw, doomu aadama yi moom.
Waaw.
Man yaakaar naa ne dañoo amul leçon bu leen doy. Ndax ba ñu dalee nekk ci Ousmane Sonko di ko génneel ay mbuutam ba tey, ña ko doon def kenn amatu ci jàmm.
Tout à fait.
Ñii ñu ngi leen di weer.
Waaye.
Ñii ñu ngi leen di toroxal. Ñii ñu ngi leen di vaar fu nekk. Kon ba tey noppalikooguñu. Ki nga xam ne ma nga fu mu nekk tëdd jaaxle, bëgg ay njabootam gis leen. Kooku fan la jaar pour mën a takk? Weddiwuma lu ñu wax. Ndax man Abdou, ni nga may gisee nii, du ma wax lu ma leerut.
Tout à fait.
Du ma wax it lu ma seetul. Seetuma ko. Mais gëwuma ko moo tax seetuma ko.
D'accord.
Waaw, mais rek pour bëgg ko tilimal, jaral na leen lu nekk.
D'accord.
Am na yoo xam ne dafa rafetul sax. Te même bu fekkee dafa amit lu ci nekk, xanaa moom du doomu jullit.
Tout à fait.
Xanaa du doomu jullit kan mooy bañ wujjee tamit. Ay jabaram waxuñu, ñoom ñuy wax. Nañ bàyyi jàmbur.
Parce que nee nañ moment bi ñu toll nii waroon na mën a xaar élection yi jàll pour mu Waaw.
Déedéet. Mais man lu ma neex ci moom, Bu ma ko jàppoon benn, jàpp naa ko fukk ah.
Waaw.
Ndaxte bu ko neexoon bu bàyyi ba lépp jàll muy doog a def loolu.
Tout à fait.
Mais dafa ñu wan ni moom nii la mel. Bu dee dëgg la. Wan nañu ne moom nii la mel. Suñ koy bëgg nañ ko bëgg ci noonu. Suñ koy bàyyi nañ ko bàyyi ci noonu. Waaw, loolu la nit ku sincère di def. Mais kenn du nax nit ba dugal nit ci sa bopp ba pare nga génn yeneen jikko. Loolu moo ñu dal ak Macky Sall. Mais moom boobu ba tey daf ñuy wan ne nii la mel. Te képp ku bëgg Sonko, bu Sonko téye woon dëkk bi, ku taxaw ci sa rukk naan waaw bëgguñu affaire agressif xale yi nangam, nañu xam ne fii Sonko moom loolu la woote.
Tout à fait.
Dañuy xeex ba am li ñu bëgg. Kon boog wane nañu boppam, wan nañu moom li mu bëgg ak li muy def. Ba pare jabar moom macha allah yokk xeetu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah, bu dee am na ko, Yàlla na leen Yàlla jubboole.
Mais tamit comme ni ma ko waxee, nit ñi ñu ngi ciy wax ba tey, mais li nga xamante ne ñu ngi ko ciy wax aussi, nee nañ ki nga xamante ne moom la takk soxna ba ñu affiché ko nii. Ñu bari ñu ngi naan dañoo gis ñaari soxnaam di muuru, mais ki nga xamante ni moom gisuñu mu muuru ak yu demee noonu. Loolu aussi ñu bari ñu ngi ci yey di yàbbi di ci wax aussi.
Waaw, mais moom mënoon na takk mandikat sax.
D'accord.
Avec Sonko rek mën na ko takk defar ko. Ndax man gis naa fi ki nga xam ne, macha allah, musul julli. Te kër jëkkëram la jullee.
D'accord.
Góor lu mu mënut def ci jigéen amut. Tey mën na nekk ku bon wala mu nekk ku sikk wala mu sol lu gàtt wala nu mu mënti mel. Te terewul ku baax la. Ndax nee naa la man maa ngi ni toog, gisoo maag kol, gisoo maag dara. Te terewul bu ma nit bëggee, bu mu bëggee def dara nit lu ko lor def ko. Te amul fenn fu ma ko woote sama kanam. Mu ngi noonu, mën na nekkit ku vulgaire comme ni ko nit ñi di waxalaatee. Sonko dem mujj kaa def benn genre taalibe bi nga xam ne ku ko gis naw ko. Ndax dañoo xam yeneen jabaram yi nan lañ meloon avant.
D'accord.
Waaw, nañ ko bàyyi mu nekk ci jàmm laa bëgg a wax.
D'accord. En tout cas Sonko nañ ko bàyyi bu nekk ci jàmm aussi. D'accord, comme ni ko Maman Seynabou di waxee. Donc mën naa ni 7 mois wala 6 mois ñi ngi def ay émissions. À chaque fois su ma ñëwee di nga ne ma Ousmane Sonko, ñi nga xamante ne nii ñoo daan nekk ci deram, di ko wax ju ñaaw, wala di ko jëf jëf ju ñaaw, dinañ dem ba ay jamono, ñoom ñëpp dinañ taxaw weeru. Donc bi ñu gisee ki nga xamante ne Mame Mbaye Niang bi mu amee yoon, moom ñi nga xamante ni tuumaloon nañ ko, gis nañ problème am, ñëw naa fa ñu waxtaan fa. Bu ñu fa jógee dem ci ki nga xamante ni moom mooy Gabriel Kane, mu jamono bi nga xamante ni nii génne woon nañ ko këram, ñëwoon nañ fi ñu waxtaan fi. Tey dañoo gis Aïssatou Diop Fall. Donc muy def live TikTok, woo Farba Ngom. Naam bi mu ko woowee na ko dama bëgg ñu toog, nga baal ma ci wax ji. Dégg nga li ko Farba Ngom tontu, ne ko boo ñëwee dinaa la juutal, mu nekk wax ju ñaaw. Loolu moment bi nga ko yëgee en tant que jigéen, naka nga ko dundee?
Gàcca, ndax maa ngi liir ci commentaire yi ñu naan tàmm na ko def nangam, tàmm ngeen sekk dara.
D'accord.
Dañoo toll ci moment boo xam ne li ma la wax rek laay dëggal. Mooy moment wu bànneex. Ci jamono ju ñu nekk, dañoo nekk ci moment wu bànneex. Te ñu ngi koy dund bu baax macha allah. Ñiy weeru moom Aïssatou Diop Fall moo ci gën a ndaw. Maa ngi jéggulu it ay fansam ak ay mbokkam. Mais dafa am loo xam ne bu ko nit mënee sax ragal ko def. Du ma rek tuumaal benn doomu aadama. Ndax man damay tàmm di wax lu ma seetul du ma ci bëgg a débat. Mais li ñu dégg ñaaw na. Ñaawlu nañ ko ci jigéen. Ndaxte tey bu ma la xamul xamoo ma. Yaakaar naa ne yenn kàddu yi doo ma sax ñeme di ma ko wax.
Tout à fait.
Kon bu ko ñemee wax ba jàll feneen, moom mu teg ci reetaan, am na lu xew.
D'accord.
Waaw, waxuma rek
parce que ñu bari ñu ngi wax, parce que ñu bari moom sax génn na sàng. Dégg nga lu mu wax.
Dégg naa ko.
Waaw, dégg nga lu wax ji, bëgguma ca jaar, mais nee na moom moo tey bu neexee juutalante. Est-ce que kàddu yooyu, maman, en tant que jigéen, yor mun naa ne yor famille, yor yaay, est-ce que kàddu yooyu rafet na ci nga xamante ni moom mooy jigéen?
Waaw, xëy na moom defu ko dara comme ni mu ko sentir ak ni mu ko waxee.
Mais ëpp na tamit.
Mais am na ñi nga xam ne xalaatuñu tey, xalaatuñu suba boobu. Ñoom tey rek. Tey na romb, xalaatuñu suba li mën di am suba, xalaatuñ ko. Te àdduna 3 fan la. Il faut que nga ci boole daal. Affaire bi du tey kase kase. Mu ngi noonu. Noonu Sonko yi daal, man heure bu ma jullee damay ñaan Yàlla di leen weer, di leen teg nattu ak fitna.
D'accord.
Ndaxte benn doomu jàmbur nga teg ko bés bu nekk, jël sa temps, jël sa écran teg. Loo xam ci lu bon nga teg ko, dafa metti.
Ndeysaan.
Il faut que des fois tamit Yàlla di leen gersu ñoom it. Di leen di ñu leen di betteek ay affaires yoo xam ne ñu leen ñuy rus. Bu ko defee ñun soppee ñuy mën di reetaan tuuti, loolu da ciy baax.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu.
Mais maman tamit, Aïssatou Diop Fall, ku ko xam-xam ni dafa am soxna. Mais yaa ngi koy wax sànq tey, yow ñemuñ la wax kàddu yooyu. Mais ak moom nu mu mel ci réew mi, ni ñu ko bàyyee xel, est-ce que tey yoon la mu woon am caractère boo xamante ne nii fu mu toog mun na wuy téléphone ba du dégg wax ji ñaaw ji nga xamante ne nii Farba Ngom yëkkati na ko wax ko ko?
Waaw, xam nga Yàlla bu lay weer, des fois ci lu ndaw la lay weere.
Tout à fait.
Des fois da lay weer ci loo xam ne nii wallaahi doo ko sax xam. Mën nga téye sa téléphone sax di wax téléphone, jékki-jékki coupé sa loxo laal beneen appel nga wax ci loolu, kooku musiba doo ko tey. Cas yu bari fan yi mu ngi am ci YouTube bi, TikTok bi, ci jigéen ñi jaayante diw ak genre.
YouTube bi, tout à fait.
Mu ngi noonu. Moom li ma la waxoon rek. Sonko yaayam juru ko rek bàyyi ko. Ay waa këram juruñu leen bàyyiwuñu ko daal, ñu ngi def ci moom bu baax. Ndaxte pexe yu mu jaar yépp ba yegg si fii, wallaahi war nañoo xoolaat, ndax jaaykatu keccax bi sax bu takkee yëre bandu Sonko, da ngay gis jaayam nu muy demee.
Yére bra.
Kon boog yërëm naa ay noonam. Moom Aïssatou moo ci gën a ndaw. Te am na ñeneen ñu nga xam ne ñu ngi génnaat. Jamono yee wax naa la am na kilifa gi nga xam ne ku jege Macky la.
Waaw.
Dina caabi dina ko féete ginnaaw.
Tout à fait, yàgg ma ko doon wax.
Dëggalaat naa ko te yàggut dara, incha Allah rabbi.
Ah bon? Dama ñëwoon sa kër nga wax kàddu yi mel, mais da nga dëggalaat que ni Dina am kilifa.
Dama kaa dëggal ba mu leer. Koo xam ne caabi dina ko féete ginnaaw. Ku jege Macky lay doon, wala ku daan ki nga xam ne fu mu daan génnee nit ñi mer ndax li mu daan yàq Sonko.
Waaw.
Ku ko yéene woon caabi féete ko ginnaaw la. Di ngeen dégg ci moom loo xam ne ah, képp ku bëgg Sonko bu ko gisee seetaan ko di nga kontaan.
D'accord.
Gaalu bon kenn du ko yéene doomu aadama. Waaw, mu ngi noonu.
D'accord, révélation boobu ñëw naa kër ga nga wax ko comme ni nga ko waxee tey nga dëggalaat ko. Man à chaque fois nee naa leen saa yi bu defee révélation nañ ko xaar, parce que buñ toogee ci kanam tuuti dañ ciy teg suñu bët. Naam, comme boo waxee loolu tey nga ñëwaat tegaat ci sa baaraam, kon mun nañoo xaar loolu te bu amee dinañ ñëw ca kër ga incha Allah, comme ni koy defee.
Loolu laa bëgg, man bëgg naa heure bu ma defee dara wala ma wax ko bu amee.
Waaw, comme
Malgré que dañ koy siif ci man ne ñoo wax, mais am problème, mais bu ma waxee bëgg naa ñuy ñëwaat di ci jaar. Ndax waxtaan baax na fi réew mi toll, waxtaan baax na trop.
Maman, Farba Ngom aussi député la. Donc moom ak kilifa gi mën a bi nga xamante ni nekk na ko. Farba Ngom am na ay doom, am na soxna. Tey moom it est-ce que rafetoon na muy wax kàddu googu jëmale ci moroomu jigéen bi nga xamante ne nii am na?
Waaw, rafetul ci ñun.
D'accord.
Rafetul ci ñun. Mais fii Sénégal nu réew ñi am na doomu aadama yi nga xam ne ñoom nu leen neex rek la ñuy waxee. Xalaatuñu seen doom yi, xalaatuñu seen jabar yi, xalaatuñu dara. Am na yenn ci góor ñi nga xam ne lijjantiwuñu seen jabar, pour ñoom bu ñu leen joxee dépense, jox leen kër gu baax, li ci des jigéen la na toog muñ mënu ko na dem. Te àdduna bi du loolu.
Tout à fait. Ndeysaan.
Nit mën nga yor lépp ci àdduna te sa xol du féex. Nit mën nañ la dugal ci benn néeg, wallaahi sa xol féex, nga kontaan ci ki nga nekkal. Mu ngi noonu. Ki ngay wax sóoraalewul li ngay wax. Kersa gi yow yaa koy dund, yow mi koy dégg di dund loolu.
Moom Farba.
Mais moom yëgu ko sax.
D'accord.
Waaw, mu ngi noonu, yëgu ko, ndax bu soxla woon léegi dara ci Feeling Dakar day waaxu ñëw jël ko. Kon nga xam ne kii yëgut loolu.
D'accord.
Mu ngi noonu.
D'accord, boo amoon en tant que jigéen, ñu nekk ci weeru mars démb ñu leen doon sargal di leen ñaanal Yàlla ngeen di ko fekk ay déwéni déwén. Tey boo amoon looy message booy jàllale ci jigéen, rawatina ci kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko ci Aïssatou, yan message ngay jàllale?
Waaw, naan leen maa ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax man ku naw jigéen laa.
Ndeysaan.
Damaa naw jigéen ñi daal. Ndaxte jigéen dafa sonn. Jigéen ji nga xam ne mooy luy jural sa yaay.
Jigéen mooy jur doom. Jigéen mooy jàppale lépp daal ci kër. May ñaanal jigéen ñi di leen Yàlla dafa leen jàmm. Ñu gën a takk seen sër. Ndax doon jigéen taxut a yaafuus. Jigéen da ngay takk sa sër. Man nawuma jigéen ji nga xam ne dangay toog fi nga toog. Sa jëkkër bu jëndee soble nga toog lekk ko ba mu jeex.